Bi ñu duppee décomplexé, parce que xam ngeen ne kii di ñaatam dafay indi chaque jour li nga xamante ni moom mooy wane ne ñii di dund ak handicap, les personnes yi dund ak handicap, mën nañu dund ci société bi donte sax ay jafe-jafe ñi ngi fi rek daal di taxaw. Loolu ngir encourager ñi nekk ci situation yooyu pour ñu bañ a rek baisser les bras. Tey ñuy def bilan biennale bi nga xamante ne amoon na ci centre Colomba.
Dëgg la Dieynaba, bu ñu nee biennale ñëpp dañuy xalaat Sénégal, bu ñu nee biennale également ñëpp dañuy xalaat ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllu art. Ci wàllu art boobu nag booy gis ñi nga xamante ne dara jotu leen, ñoom ñooy nekk à chaque fois di def yooyu. Mais bi yoon dañu am ñoo xam ne dañu leen topp présenté leen muy centre Colombin. Ñu demoon fa sixième édition bi, ñu ci bokk comme chaque année. Dafa am ay nouveautés yoo xamante ne am nañ ko ci ñoom it, ñuy jaajëfal Groupe Futurs Médias ndax ne neen loolu buñ ko amee tey, plateau QG ak plateau Yeewu Leen moom moo leen ko may, tax ñu delluwaat fa ba indi fa ay nouveautés yeneen yu bees. Dañuy seetaan élément bi, ma ñëw ci li nga xamante ne am na fa muy lu bees.
Rëbbkat la woon ba am bés mu xàll yoon, mu taxaw di xalaat ba mu yàgg mu seen mbëtt muy daw, mu soxaat fi talam ba di daagu janaan kii du ma raw, far mbëtt ma seen kokkoron dal di jël bopp ba dal di koy ron bopp. Soo ko amul, soo ko amul, yaa ngi mel ni bàyyi ma, yaa ngi mel ni bàyyi ma foo Yàlla bind yëpp nit la ci gën a fonk mala yi li ñu.
May gis genre action yu mel nii, vraiment sama xol bi dafay neex parce que voilà, nga dund ak handicap mais terewul ngay def yu mel nii. Donc c'est des choses à encourager. Waa centre Colomba, vraiment bravo à eux ñaatam.
Dëgg la Dieynaba, li ci gën a neex nag mooy actuellement ñoom dañu am ñaari côté. Benn côté bi waa AFO la, mooy ñi nga xamante ne dañuy dund ak handicap, ñoom ñooy defar yére yi. Li nga xamante ni également mooy beneen côté bi, foofu nag ñi nga xamante ne dañoo am laago, ay trisomie 21, ñi nga xamante ne munu ay suur lañu, ñoom ñoo nekk beneen côté bi, ñoom ñooy def poterie yi. Mais avancement bi nga xamante ne daf ci am, ñoom bi ma demee xale yi dañ ko santé waa Groupe Futurs Médias. Xale yëpp dama ñëw, ñoom ñëpp nii lañ ma doon def naan nii ñoom ñëpp.
Ndeysaan,
C'était émouvant. Mu nekk loo xamante ne tey ñun dañ ko def avec le cœur. Tey bu ci Yàlla defee lii nga xam ne ku ne mën na réussir, ci loo mën di nekk mën nga réussir.
ndeysaan.
Te lii bi ñuy dugg ci koor gi lañ ko commencé def. Donc tey gis nga dañu dem ba ko def ba lal ci biti. Donc mu mel ni tubaab bi nee nañ dafa rafet.
Te li ñuy defar dafa rafet en fait.
Jóge nañu fu ne. Actuellement centre bi dañu arrêté sax di jël parce que nit ñi dañu bëri. Am na ñu jóge Paris, am na ñu jóge Pikine, am na ñu jóge feneen ak feneen ci Sénégal, ku nekk yóbbu. Te nee nañ appel boobu TFM moo leen ko may. Donc tey ñun dañ fa dem ay beaucoup de plaisir, mais ñoom tamit dañu liggéey. Parce que xale yi nga fa gis nii dañu am jom. Gis nga ñu nekk ci poterie yi, soo ñëwee dañuy waxtaan ak yow, dañuy concentré wu di liggéey. Xale yi di ñëw vacances foofu ngir liggéey. Mu nekk association des handicapés de Wakam, AFO ak sourds-muets yi ak déficients yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci centre bi. Dieynaba, ñu ngi nekk en face gendarmerie, brigade territoriale bu Wakam.
Waaw,
Li ci gën a neex nag mooy actuellement dañu commencé def sérigraphie. Ñu ngi fay doog ak am, dañuy def sérigraphie ak couture, ndax couture ba mu fay dem amu fa woon. Donc actuellement yooyu yëpp am na fi.
gis naa fa njaxas bu rafet, dinaa fa dem incha allah. Gis naa fa njaxas bu rafet a rafet, yooyu moom ça m'intéresse.
Voilà, dëgg la. Donc dañuy def poterie, dañuy def mosaïque, miroir, table mosaïque, dañuy def ay sac.
Ñun ñu dem jëndi ñun ñëpp
Garmi nee nañ, garmi dégg nañ ko mu annoncé loolu ne moom mi ngi fay ñëw te gisuñu ko. Ma ne ko ñun nag jour buñ ko annoncé, gars yëpp dinañ àndandoo ñëw, parce que Mado moom yore na salon, donc mun na fa dem def décoration yu rafet.
incha allah. Dinañ ñëw incha allah, incha allah.
Voilà, des am na ay meubles yoo xamante ne bu fa demee.
Waaw,
Donc daal en gros li taxoon ñu dem fa mooy bu ñu fa demee ba annoncé ba gis ne lii mooy jafe-jafe, suñu fa dellu si waatee mu am évolution, ñun dañuy am mbégte pour ñëw wane ko ci télé bi.
mbégte la yow, mbégte la. Et puis Télévision Futurs Médias, télévision privée la, mais service public lay def.
Dëgg la,
C'est important que nit yi xam ko. Du rek voilà, c'est une télévision privée, télévision commerciale, mais télévision service public la, comme ni télévision publique yi daal di nekk.
dëgg la, dëgg la,
Donc loolu suñu liggéey la, suñu ay prérogatives la nekk.
dëgg la, dëgg la Dieynaba.
Donc voilà, mbégte la daal.
Ñuy nuyu tonton Moussa, moom mooy directeur waa AFO ki toogoon ci wet gi, jël nañ ko mais leerul, ñu ngi jéggalu, dinañ fa dellu si waat.
Mooy ki toogoon ci wet bi.
Donc mu nekk loo xamante ne tey ji ñun mbégte lañ ci am ngir indiwaat ko. Encore une fois ñu ngi sant Groupe Futurs Médias, mais ñun ñoo leen di sant. Ñu xam ne ñun li ñuy def nii defuñu ko pour dara, comme li Dieynaba wax, dañ ko def ñu xam ne ñoom ci Sénégal, parce que tey rek ñi nekk Mbour handicapé yi ñu ngi génn di ne.
Service public.
Nañ leen jël ci service public bi. Tey loolu la ñuy ñaxtu tey jii, génn dégg wax nañ ko ci journal. Donc loolu benn pas la par rapport ak li nga xamante ne ñun dañ koy xeex. Di leen ñaanal Yàlla ñu am ci ndam.
Dégg naa leen ñuy wax waxu Youssou Ndour, ne Youssou Ndour ñëwoon na fa. Je pense que à travers la fondation Youssou Ndour bu ñu nar a relancer waat, incha Allah, danañ am ay action yu jëm ci wàllu woowu. Te xam naa ne Youssou Ndour dina dégg appel bi, te parce que fondation bi loolu moo ko tax a jóg. Dimbali xale yi, dimbali jigéen ñi, dimbali néew di doole yi. Donc incha Allah, avec relance su activité Youssou Ndour, fondation Youssou Ndour, incha Allah xale yi dinañ ci am pàcc bu kon am solo, surtout xale yi nga xamante ni ñoom ñooy dund ak handicap.
Dëgg la. Ki ngeen seen noonu muy defar vase bi, benn Français la bu ñëw vacances. Am na également deux Guinéens yu leen ñu rejoindre. Te ci Télévision Futurs Médias nee nañ la ñu gisee appel bi. Donc Dieynaba, ñu ngi xaar Youssou Ndour comme ni nga ko
Incha Allah, merci à toi Ñaatam. Loolu on va en faire un dossier personnel, incha Allah, à travers la fondation Youssou Ndour dinañ ko rek daal di jëmal ñu jël.